Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddiini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiima, siraatal laziina an'amta alayhim, xayril maxduubi alayhim wala daalliina. Wa sakki lubbi waftahan rabbi liya fathan mubiinan laa yuraa li misliya. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani, wasid baraay. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di jiite ci nuyoo bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, xalif général murit, di ci teg sëriñ Mouhamadou Moustapha, jëwriñi sëriñ Baara Mbakke, di ko ñaanal mu yàgg fi ak njabootu sëriñ Baara gi yëpp, yàgg fi lool te wér, barke sëriñ Baara. Tey nag ñi ngi fii ci Mbàkke Kajoor, di benn fan ci mois de décembre, di 17 fan ci rakkaati gàmmu, Jumaadal Uula. Ñu nekk nag ci waajtaayu màggalu Mbàkke Kajoor gi, ndax màggalu Mbàkke Kajoor moom yoonu murit ñëpp xam nañ ko. Kon nag tey ci waajtaay wi la nekk lañ nekk, waaye màggal gi war a nekk le 12 décembre incha allah, war a nekk 28 fan ci Jumaadal Uula. Ñu nekk fii nag bëgg a wax, jottalante ay kàddu, di soññ mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ci lan moo xam lan mooy waral màggal gi, ni mu def ba sosu ak ni mu def ba itam ba agsi fii. Ndax fii ci Mbàkke Kajoor, Sëriñ Baara Mbàkke, Sëriñ Tuubaa moo ko fi andi woon. Fekk jamono booba mi ngi woon sànna, bi mu jógee gànnaar ba nekk ci yéen Jolof, ci la ko yebal war a dem Njaaréem, ci la yebal Sëriñ Baara mu ñëw fii ci Mbàkke Kajoor muy 1912. Bi mu ko fi indee nag 1912, fii la Sëriñ Baara nekk ba ni mu wàcc liggéey. Mi ngi wàcc liggéey fii ci kër gi, ñu jël ko yóbbu Tuubaa. Kon loolu di diir bu yàgg. Mu nekkoon fii itam nag liggéey ak jaamu Yàlla ak defar mbindeef yi. Mbindeef yi fu nekk doomu aadama daana fi jóge di fekk Sëriñ Baara muy faj sa aajo, ndax mooy ki nga xamante ne nii faj aajo rek la fi nekke woon, ak jël tawati mbindeef yi ak aajo mbindeef yi di ko yanu, lépp loo xamante ne nii war na ci ñoom rek mu def ko. Loolu la fi Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké nekke woon. Lii nga xamante ne nii nag mooy màggal gi. Màggal gi bi fi Sëriñ Bara jógee 1936, 37 la ko Sëriñ Modou Bara njëkk amal fële ca Taysiir lañ ko daa defee. Def na ko fa, Sëriñ Modou Bara def na ko Taysiir ba 1952 mu wàcc liggéey ca Koriwa, ndax ñi ngi ko daa def itam benn fanu tabaski bi nga xamante ne nii ci la Sëriñ Bara wàccoon liggéey, ci benn fanu tabaski bi. Sëriñ Modou Bara di ko def ba 1952 mu wàcc liggéey ca Kori, wala wàcc liggéey nag nga xam ne maanaam Kori diggi tabaski ñëw, nga xam ne bi ñu wàcc liggéey ba màggal gi ñaari weer ak fan ci des. Mu di ko fa def, di ko fa def ba bi ni mu wàcc liggéey, Sëriñ Abdoul Aziz ñëw daal di koy 1952 defuñu ko ndax dafa jegeek wàcc liggéeyu Sëriñ Modou Bara. 1953 Sëriñ Abdoul Aziz dafa demoon Makka, desante mu nekkoon benn fan tabaski, benn fan tabaski day fekk ci période Makka bi. Léegi mu ne mu wax sëñ Abdou Karim mi nga xamante ni jamono yi moom ak ci njaboot gi, mu ne ko na ngeen ko màggal ci Taysiir, nga jiite ko. Ci lañ ko màggal 1953. Bi mu ñibbisee nag 1954, bi mu ñëwee ci la ko njëkk a màggal fii ci Mbàkke Kajoor. 1954 ci lañ mëgam njëkk a màggal màggal gi fii ci Mbàkke Kajoor. Booba lay soog booba la jógee, mooy at moom 53 la dem Màkka, jógee ñëw 54 ñu def ko fi. Fii lañ ko ci lañ ko njëkk a màggale. Ma mu nekkoon ci benn fan tabaski gi ci lañ ko daa def. Bi ngay def ci benn fan tabaski gi ba sëñ Sidi Muxtaar ñëw, Sëñ Sidi Muxtaar màggal na ko ci benn fanu tabaski moom itam 8 at, ndax sëñ Abdou Aziz mi ngi fi jógee 1990, sëñ Sidi Muxtaar jël di ko màggal ba 1998, moom itam mu dem Màkka. Bi mu demee Màkka at mooma benn fan tabaski màggaluñ ko ci, waaye bi mu ñibbisee dem ci sëñ Saaliwu, sëñ Saaliwu jox ko ndigal ne ko nañ koy màggal bisu gane yi, mu nekk 28 jumaadal lula. Ci 1998 ci lañ ko njëkk a màggal ci date bii ñu koy màggal moom itam. Booba ba léegi ci jumaadal lula boobu lañ koy màggal 28 bi, muy ci 1998 ba tey jii ñu nekk. Kon loolu moo nekk cosaanul màggal gi, ni mu jaare itam, fa mu jógee ak fa mu jaar yëpp itam noonu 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 la fa demee. Kon nag ñu di ci woo ñëpp rek, mbokki taalibe yëpp ak mbokki julli yëpp, ndax kenn ku nekk xam na ne sëñ Bara moom jaboot la woon ju nangoon a wuuf ak njabootam. Ndax itam waxuma la ñi nga xamante ne nii dañ ko yaakaaroon jébbalu ci moom rek, waaye moom mbindee fi seen borom yëpp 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 la daa aar, mbindee fi seen borom yëpp la fi nekkaloon. Kon nag kooku bisam lu ci waaye def rek na nga xamante ne nii da ngay jéem a fay bor waaye mënoo ko fay. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax, def ci loo man ak loo mënut, ndax koo xamante ne boo ko defee loo man mu defal loo mënut, boo ko defee loo mënut mu defal loo jomb, kooku mbiram kenn waru ko sàggane, te nañ cee war a taxaw nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kon nag ñi ngi gën a soññ mbokki jullit yëpp, di gën a soññ mbokki taalibe yëpp, ñu am ci taxawaay bu rafet bañ ci daa am, ndax bis bi nga xamante ni ci la ñuy bale rek, wax dëgg Yàlla wane na ko, dëkk baa ngi fees dell ak i nit. Wax dëgg Yàlla loolu rek moom dafa doy, waaye nag nañ gën a góorgóorlu kon te gën a soññaat suñu bopp, gën a jàjjuwaat te xam ne ay taalibe rek lañu doon, te mënuñoo nekk lu dul ci taalibe. Amuñu itam lu ëpp Sëriñ Bara, mënuñu koo am itam. Kon nag nañ gën a fonkaat liñ am, gën koo jàppaat te xam ko, te góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak liggéey bi nga xamante ne nii moom la sose woon fii te moom la fi nekke woon. Ñu ngi sant bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.